Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, yéen ñu seetaan Salam TV, ñu ngi leen di nuyu. Ñu am mbégte bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu mboolem rek fu waay mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew, di leen jaajëfal, di leen wax Ramadan mubarak. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul suñu jaamu Yàlla. Ñu nekk ci hôpitaux yi, Yàlla leen Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala may wér gu yaram ba ñu delluwaat seen njaboot. Naka noonu itam ñu caabi féete seen gannaaw, Yàlla leen Yàlla teggil nattu googu ba ñu delluwaat seeni kër ci barki weeru koor gi. Ñu ngi nuyu ñëpp. Tey nag mbokk yi, ñu ngi doxantu rek ci koor gi, ñëw fii ci Yaraax, seet si benn champion, champion ba xamante ne kenn dootu ko présenté ci ahlu làmb, muy Ama. Xam ngeen ko bu baax, mu nekk ab ndaw nekk ci yoon, def lu am solo ci làmb. Tey nag ñu seet si ko, war a waxtaan ak moom ci carrière am. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di la nuyu, di la fay, di kontaan si yow, di sant mboolem bi ñëpp, sant ñëpp, di leen ziar, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Weeru sell bi dugg muy Ramadan, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, di ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ziar ñëpp, di ziar sama yaay, di ziar sama papa, di ziar sama mère Maada, sama yaay ji ma nekkal fi, xam ne mooy sama yaay fii, di ziar sama père Vieux, mooy sama papa fii, di ko béggee, di ko ziar, di ziar mère Fatou ñu bokk fi ma nekk, di ziar ñëpp, di ziar waa Bawal, Khombole, Nduf, Ndengleer, Njiin ak li ko wër lépp, 37 villages yi, di ziar waa Yaraax, ziar Yaraax gépp, ko dale Yaraax, Kip Feeraay, Kasanka, Kip Feeraay, Jaaruwaale, wàllu daan, Mbax, Montagne, xam nga, wàllu daan fépp, Daaru Salaam, Dalifort, ñëpp maa ngi bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, waaw.
Jërëjëf champion, nuyoo bi am na solo. Lan moo waral turu Ama ci làmb?
Waaw, di profité waale di bëgg Gora Omar ak Ibra Dieye, Thier Maxulaay, xam ne affaire bi dafa bett sama xarit yooyu nga rek. Koor gi moom mënoo sonal ñëpp, gars yi tëdd dallu. Maa ngi bëgg Thier Maxulaay, Africa, Gora Omar, Ibra Dieye, Ibra bo Ama dafa sonn si man, sama waay la, ak bëgg bu baax Ibra bo Ama, sama nit la, sama loxo la, xam nga. Bëgg Gora ak Mbay Babacar, xam ne moom toogal ci mu kaay, maa ngi
Ok, nañ ci ñëw bu ñuy jeexal. Bu ñu jeexal di nga am temps dégg gaa yëpp. Ah voilà, xam nañ ne gaa yi faw nga tudd leen, faw nga gërëm ñen ñi aussi. Lan moo waral turu Ama ci làmb?
Turu Ama ci làmb nag, parce que damay jàpp ne dama ko màggaan judduwaale ko. Waaw, am laa tudd, ñu naan Amadou, ñu naan Amadou am nag, ñu naan Ama, parce que may woowee Ama te Ama Baldé bëriwul ko, ndax may am 6 ans, 5 ans, Ama la may woowee. Ñu bari dañu yaakaar ne Ama laa tudd.
Effectivement, waaw.
Waaw, tur la boo xam ne dafa nekk si man, ma ñëw fekk Ama Baldé di bëri, ba ànd ak moom si cofeel tur yi, bëgg ko, mu jaral ma lu ne may bëre nag, du ma sàcc sama tur, sama doomaa laa tudd sama bopp.
Ok, loolu moo waral turu Ama. Ndax mën nga ñu delluwaat rek pour amateurs yi ak fans yi xam sa parcours, kañ nga tàmbalee dugg ci làmb?
Waaw, làmb maa ngi siy dugg parce que làmb, parce que maa ngi siy dugg en 2017, 2016.
Oui.
Parce que 2017, 2016 ci laa bëri mbapat booy xool. Waaw, samay combat.
2017, 2016.
Waaw, si laa.
Ci nga doon bëre mbapat?
Waaw, di fo.
Di borantu quoi.
Waaw, si laa njëkk a bëri mbapat parka, commencé jël di bëri Khombole ay combat nommé, envie ay combat yi damay bëri ay mbapat. Si laa 2021 nag si laa commencé bëri combat arène.
Kon bu sa parcours mbapat, mën nañ wax ne Ama def na tour d'abord ci mbapat bi balaa muy doog a dugg ci bëre door bi.
Waaw, ba léegi sax maa ngi si, ndax barki Démo Ndiaye maa final 3 millions yi passé fii nii, le 3 bi passé. Maa ko Ongo Ndiaye bu Moom ma daan final si loto bi.
Ongo Ndiaye. Kon ba léegi yow yaa ngi sa licence simple di bëre mbapat.
Waaw, damay bëri mbapat. Sama combat moom ma téyoon ma ren wàcc, mooy ren benn ñaari yoon laa wàcc ci mbapat yi. Ma wàcc benn dama ñàkk quart de finale bi, ma final ñàkk ko. Waaw, di ñaan Yàlla duggaat si korte gi jàllee rek ñu nekkaat si quoi, waaw.
Tey nag ngeen mën a allier bëre simple ak bëre door?
Waaw, bëri simple nag dafa nekk si ñun quoi, ndax dafa ñuy dimbali lu bari si géew. Daaw booy xool def naa sept sorties, waaw, huit sorties. Daaw naa sept, am Deux. Waaw, loolu lépp xam nga rek, amaana ku bu ñu defoon daaw ko defuñ ko woon, ren suñu combat yi teewante moo ñu tànc quoi. Moo tax amuñu temps mbapat lu bari. Ba amaana suñu combat yi bu jàllee rek nañ concentré ci mbapat lu bari bari bari.
Nga dugg ci bëre door, sa parcours, sa premier parcours, sa premier combat, yow ak kan la woon?
Ah, sama premier combat maa ngi bëree ak kii stade Séné. Fallou Faye moo njëkk a tëgg sama combat. Bëri dóor. Sama diggante ak Bébé Sindiane. Ma daan ko Touba Tour. Lamb bi 2S jël na 2S sax. Si laa daw jël jëm si waat Dakar. Bëriwaat ak ndënd bu caaro daan ko. Si laa bëri sa Njàmbur. Bëri ak Tidiane Faye. Bëri ak doomu Jokkul. Muy sama cinq combat.
Cinq combats yooyu nga amagul ci làmb.
Waaw, ak sama cinq combat bi ma jëm muy sixième combat.
Sixième combat.
Spécial la 14 mai. Maa bëri fi bu jàmm.
Kon da nga bëri quatre combats, cinq nga dem spécial.
Cinq.
Cinq combats nga bëre nga dem spécial.
Waaw.
Pour yow lan moo waral loolu?
Non, dara. Xam nga làmb la rek. Am na ñoo xam, am na mbër yoo xamante ni damay naataangoo ci làmb, bëri na cinq combat, quatre combat, bëri grand combat.
Waaw, moo tax ma posé question.
Man gis naa ko.
Waaw.
Damay jàpp ne waaw, ay ndaw lañu rek, ci concentré rek, xam ne du dara. Premier combat, grand combat yëpp benn la. Waaw.
Bu ñu demee ci nombre de combats yi, cinq combats la nga bëri spécial, te ku xam na combat spécial, c'est pas n'importe qui moo koy bëri ci làmb. Mobilisation bi, gis nañ dernier combat bi, ama li nga wàcce ci stade bi, sa diggante ak fans yi.
Waaw, ndax li may wax rek, fans yi waaye ndax ma seen fay quoi. Ndax damay gis ma may combat, coono muy mag, meer, xale, ñëpp, coono buñ ci am. Xam nga, coono buñ ci am quoi, biir daax yi. Xam nga, da ngay dem ba damay rus quoi. Ndax combat bi mbooloo mi ëpp na ma doole, billaay wallaahi. Dama dem ba man dama titte. Ma xam ne waaw, damay xam ne lépp làmb la. Waaw.
Parce que dañuy gis même kaw tribune yi sax, gars yi dañ ko doon waxtaanee jour ko dernier combat bi. Ñu gis ne grand combat yi sax, yow li nga wàcce keroog ci supporter, gisuñu grand combat bi.
Waaw, muy Tapha Tine, muy Bombardier, waaw, promoteur bi wax na ma ko ba léegi sax daf may sonal. Dafa bëggoon na signé ak man contrat, dama bëre kenn, moom rek laay bëre. Waaw, loolu mënu ma ko. Mbër mu ndaw laa quoi. Kon ma nekk koo xamante ni damay bëre, daa moo rek tëggal. Su ñëwee fekk aw ma combat, mu ñëwee bu ma tëggal, damay bëre. Loolu problème. Mbër mu ndaw laa sax, war naa mën a bëre quatre combat ba cinq combat. Waaw.
Nga nekk ci quartier boo xamante ne xam nañ ne wàllu culture ak cosaan ak aada ngeen war a yóbbu Yaraax ci kaw. Lan mooy seen mission dëgg-dëgg?
Waaw, suñu mission bi yóbbu Yaraax mooy dañuy jàpp ne su ñoom Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, ay Boy Niang, Ama Baldé, fu ñu yóbbu seen secteur. Ba boo tuddee làmb rek, tudd seen dëkk, tudd cosaan, seen lépp, loolu moom moo nekk si mbébét suñu ñoom. Drapeau Yaraax lañ yor, moom lañuy tiitaroo, moom lañuy ndamoo. Xam nga, leneen ñoruñu moom, te am nañ yaakaar ak tamit ne dinañ ko yéegal ba mbëri làmb yu ne fi jaar pour yéegal seen drapeau mu jóg ci kaw rek, ñun ñaan nañ Yàlla def lu ko raw.
Gis nañ écurie Yaraax, bon, écurie boo xamante ne yàggul juddu, waaye saison bi ren def na ci feu et flamme. Lan mooy seen secret? Ren gis ngeen li ñu def, li ngeen def stade, seen combat yi macha Allah bëri nañ ba pare, ndam yi aussi bëri nañ.
Waaw, boo xoolee, waaw, nii rek la mënoon demee quoi. Ndax boo xoolee dañuy profité bi nga waale Père Vieux Seck, Fall Yaraax, ñu ko ci tonton Outhia, xam nga, ñoom ñu jot entraînement. Yàlla xam na ne préparation combat bi dafa metti, dafa metti ba trop. Ndax parce que combat bi booy xool 3 mois lañ ko waajal. Man booy xool sax 4 mois laay wax, ndax ma jël ci combat, duggaat ci combat. Booy xool sama combat yi passé, fekk maa ngi jàmbaar, Diamant Noir ak man ñuy pare combat, Caatu Yaraax di pare si ko am. Xam nga, nekk lu rafet la.
Waaw, ngeen bokk.
Ñu may confiance lu bari. Nga nekk ànd ak say grand ñuy pare combat, nga nekk seen wet, yaa pare ndoo combat. Da lay may lu bari. Da lay may jom, jox courage, xam nga. Loolu def benn, da nga koy mën a def fukk. Ndax di xool ci ñoom quoi. Loolu la rek.
Gis nañ ne ci benn semaine bi daanaka yow ak Wes Jàmbaar yéen a bërendoo, n'est-ce pas?
Ñoo bokk jour bi ñu bëri sax.
Ñoo bokk jour bi bërendoo. Beneen semaine bi Diamant Noir aussi def grand combat bu am solo. Digganteem ak Aliou Cargo, li ñëpp xaarul woon aussi. Mu indi doole bu am solo. Lan moo, ban jàngat nga am ci taxawaay boobu?
Waaw, mooy li ma la doon wax rek.
Lépp rek préparation. Mbër mu ndaw du préparé, day pare. Loolu mooy secret bi. Ki pare, ki pare mënuñoo ànd ci lépp nag. Kon boo nekkee mbër mu ndaw, da ngay waajal, xam ne combat suba suba mu ne la bett, xam ne waajal ko, xam ne combat bu ñëwee ak adversaire bi mu mën doon. Waaw, amuñu si problème. Man adversaire bi Diamant Noir moo ko xoolee ci combat bi, Yàlla xam ne ne ñoo ko indi, waaye amuñu pression, ndax xam nañ ni muy bëre. Te bu dee doole, Diamant ko gën a fete xale. Bu dee bëre, yor bëre bu war a mën a xaar Diamant. Muy si wës jàmbaar combat bi noonu préparé moom Maguette Seck. Maguette moo gën a xam ne billaahi, xam nga fukki Maguette Seck buñ taxee wës jàmbaar wala mën dana tolof tolof làmb day am mbër mu nekk tolof tolof, waaye nag bu egsee rek nga seere ko, sant Yàlla rek, xam ne suñu borom noonu la ko bëgg. Waaw.
Nga jóge ci victoire, foo toll ak promoteur yi? Ndax avance yaa ngi ñëw wala boog da ngay xaar ba ci kanam?
Non, isaan toll sa lekk na avance.
Ah bon?
Damaa jël ci combat lekk avance rek, une semaine laa toog, parce que ñetti promoteur sax ñëw na ko coow. Bu benn promoteur dafa ma fi commencé mere sax, te jaru ko, xam ne làmb la rek. Ndax le 6 août dama bëggoon a jox spécial ba man ak moom ñu rey mu dee quoi. Waaye le 6 août sori na. Booy xool le 14 mai moo ma gën a jege. Te combat la boo xamante ni booy bi may bëre am na coow la, am na làmb, xam nañ ko. Te nga bëri moom daan ko rek da lay yóbbu fu sori quoi. Loolu moo tax ma tourné dem jël combat bi. Moom moo koy wax rek, moom it bañ ko jàppe dara ba dama ko war ba nangam ak nangam, waruma ko sax. Day fekk ne le 6 août sori na quoi. Ba pare que ma bëri sama combat naa toog 2 mois ba 3 mois. Loolu lépp maam ay waxtaan la quoi. Mën naa journée mu tëgg, mën naa ko si bëri la, loolu yàqul dara.
Comme ni nga ko waxee léegi rek, mbër mu ndaw du day pare. Donc bëre combat yu bëri ci saison bi moo lay arrangé. Kon xëy na peut-être promoteur bi dina comprendre noonu. Kan nga war a bëreel combat bi di ñëw?
Waaw, combat bi ñëw maa ngi war a bëre Gorofil bu jàmm gën.
Góor fil bi jàmm gën, xam nga ko bu baax?
Xam naa ko bu baax a baax.
Daanaan la ci làmb, dig nañ coow li, gis nañ lu mu bëre.
Waaw.
Gis nañ aussi taay bu mu yor ci làmb. Lan moo la motivé ba nga jël Gora Fil?
Waaw, Gorofil dafa nekk sama yoon làmb. Comme ni ma ko waxoon signature bi passé, taxaw na ne war na bëre ak man, waaye mënu ma bañ, ndax mënut a jël adversaire bu ma gën, may mënu ma jël adversaire bu ko gën. Ay xaalis dañuy mayante xaalis rek, làmb boole ñu koy nekk si yoon rek. Kon dañoo war a bëre man ak moom. Di ñaan sama combat moom, Yàlla na si Yàlla may ndam rek, loolu laay ñaan quoi.
Nga jël Gora Fil mois de mai, daanaka bu ñu korité rek, sa plan d'entraînement ci koor gi naka lay demee?
Waaw, ci plan entraînement ñu ngi koy waaj rek, suñu père biir bi entraînement yi li ci war rek, ni ñu war a entraîné ñu ngi koy waxtaanee. Xam nga koor gi, xam nga rek, boo xoolee heure bi ngay toog lekk ko naan ko, heure bi day gàtt quoi. Kon entraînement yi loo gis rek dañ koy waxtaanee ko, mooy loolu quoi.
Kon yaa ngi entraîné ci biir koor gi?
Waaw, maa ngi entraîné ci biir koor gi, waaw.
Ñaata séance wala benn séance wala ñaata séance nga def?
Non, sama combat daaw mënoon préparé, maa ngi saa njàmbur. Comme ni la demee woon, 14 mai bi passé la woon. Jour koor laa ko doon entraîné, ñu préparé ko. Waaw, kon duñ jaaxal quoi.
Puisque sax avantage bi mooy si combat nga jógee, donc maintien ngay def rek.
Waaw.
Voilà. Donc xam nga combat boobu fan la war a yóbbu?
Waaw, xam naa fu ma bëri, bu ma bu baax a baax a baax a baax, ndax damay gis ne muy Zal Ba Mbaye, muy boo yëbbal, damay jàpp ne ma Yàlla mayee ndam ci kaw Gorofil, samay grand lañ, war nañ ma mën a may chance, war na mën a may chance, ndax làmb moom ñëpp mënoo jeexal say morom. Say morom moom booy bëreeg ñoom ci dugg, waaw, dangay bëri te doo dem fenn. Say grand nag yaay bëri def dara, ñu jëm la may loxo nga jëm yëpp. Waaw, loolu laay ñaan rek, Yàlla na si Yàlla may ndam. Grand combat bi ku si daan Yàlla boole ma ak moom rek, loolu laay bëri.
Tey en tant que mbër, nan nga jàngat saison bi bu mu commencé ak léegi? Mu mel ni làmb dafa xaw a taxaw tuuti, maanaam niñ ko doon dundee daanaka dafa xaw a des. Noo ko jàngatee?
Waaw, loolu am na moom, waaye soo ren bi sax xaw na tane ndax combat Reug Reug Sa Thiès.
Waaw.
Dana gindiwaat làmb tuuti quoi.
Waaw, xaw na indiwaat làmb, waaw.
Combat bi mel ni combat Reug Reug Sa Thiès yokkaat na coowu làmb, xam nga ku dem stade keroog xool stade ni mu mel, xam nga làmb dundaat na tuuti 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 rek. Fekkoon Ama Baldé Modou Lô taxaw ba Boy Niang Modou Lô yëpp day yëkkati làmb quoi.
Boo ñaa Balla Gaye yi paase sax, stade feesoon na dell. Te lamb ji amoon na coow. Waaw.
Kon combat soog moo ñu manqué.
Waaw, combat soog yi moom manqué quoi. Mag ñi li ñuy bëri seen biir ñoo bëri. Dañu war a mayante chance, di may xale chance ñu yéeg. Comme Bombardier may chance Sa Thiès ba may chance Reug Reug. Eumeu Sène may chance Sa Thiès ba may chance Reug Reug. Loolu day yokk coowu làmb. Waaye ñoom bu ñuy bëri seen biir rek, day dem ba rythme làmb day wàcc quoi. Te gars yi fi ñuy séntu combat sax fa lañ koy fekk. Te bu dee maag xale fi ñuy séntu combat bi, mën na bañ a egg foofu.
Effectivement. Ñu gis ci làmb, gis nañ Lac de Guiers 2 may na sens ki nga xamante ne mooy Siteu.
Siteu, waaw, c'est normal sax.
Waaw, mu nekk làmb boo xamante ne xëy na amateur yëpp a ngi koy xaar. Tey boo amee li ngay wax waa Yaraax, rawatina say fans ñi lay jàppale, lan nga leen di wax ci combat bi?
Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek, maa ngi jógee di woo Baara Dieng, sama benn grand bu dëkk Khombole Nduf, grand bu baax, di sonn si ñun, di sonn suñuy combat. Xam ñu gis suñu combat bu ko amee, amaana ñu nag moom yàgg na, mosuñu xeebal suñu bis quoi. Te nit ki ngay nekkal ba ngay nekk ndaw, mosu sa xeeb sa bis ba ni ngay xam nga doo ko mos a fàtte. Waaw, di siyaar ñi may jàppale Yaraax bu baax a baax. Maa ngi bëgg ñëpp. Sidi Bass ñu ngi koy bëggee, kontaan ci combat yi passé, gis nañ taxaw yi, gis nañ lépp. Yóbbu nañu fu ne ngir jàpp nañ ci combat yi. Fatou Diouf, Babacar Mbengue, maire Yaraax bi, jàpp na ci combat yi passé. Ñëpp jàpp nañ. Politiciens yi ko nekk Yaraax parce que ñëpp, amaan na mu néew mu bari, ñëpp lu mu néew néew dugal nañ participer ci combat bi. Ñëpp dañuy jaan nag ñu gën a yokk. Xam ne combat bi ñu jëm, combat bu ñu amal importance la. Di ziar docteur Fall, commandant Fall. Commandant Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Combat yi paase jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax gis nañ ci dugalee loxoom. Koy kontaan ci moom bu baax. Gis nañ taxaw bu baax a baax. Fee may liggéey, usine Soña may liggéey, suñu directeur Ahmed Soña, maa ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax a baax. Grand Ahmed, gis nañ li muy daj ci man, coono bi muy daj ci man, combat yi, préparation. May daggal sama liggéey sax, xam nga, mën nga ñibbi, xam nga, yenn heure yi, xam nga rek, préparation combat, ku la ko defal rek, mën na ko yéene jël xaalisam di la ko jox. Di bëgg waaye am mi fa nekk, Véri Mbay Soña, Médoune, di bëgg waa Soña gépp, ma limee damay jum, usine bi ñëpp, maa ngi bëgg ñëpp leen ziar, di kontaan si ñoom. Di leen ñuy jàppale si combat bi. Di ziar sama père bi mi, ama fayam quoi. Ndax dëkk ak mbër moo gën a nekk coon si àdduna. Billaahi, dëkk ak mbër dafa metti.
Dëgg la.
Dañ koy xool comme bëri ñuy xool suñu papa, dañ koy xool. Te ñun amaan na loolu lay xool si ñun. Comme doom su lay, billaay wallaay, bët yi koy xool loolu may xoolee. Parce que Alxuraanu karim, ni ma dëkk si ci kër gi rëccuwu ma ko quoi. Ni ma fi dëkk rëccuwu ma ko benn yoon. Yàlla xam na ko. Man maa la nag sama yaay la, comme ni ma ko waxee si commencement bi, mooy sama yaay bopp Dakar. Amaan na ar bu ma xëyee lu ma nekk combat sax damay dem ba damay am stress, bu ko bëgg a xool yi na xool yi na xam nga rek li may xool si combat bi coono yi xam nga rek. Waaye lépp mère Fatou mi dëkk ci kër gi ñu ngi koy bëggee di ko ziar. Mama Fatou ñëpp asu ay grand-mère ñu ne ci kër gi, ñu ngi ziar ñëpp leen bëggee di kontaan ci ñoom. Parce que ma sañoon moom paa bi moom il faut mu jox ko mu participer si wax kàddu yi tuuti quoi, waaw.
Tey dañuy li ñu tàggatoo rek, ñu ngi xaar beneen mobilisation bu raw bi nga defoon ci combat bi, ndax mën nañu xaar loolu?
Waaw, bu ko raw day am sax, am nañ yaakaar bu baax a baax bu ko raw. Dañuy jàpp ne bi fi amoon du dara. Waaw.
Lan ngay wax promoteur bi aussi?
Waaw, Waaw, Zal Conscience.
promoteur ko war a wax.
Waaw, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Ndax bu demee jël risque rek, ay xale yu ndaw mu dem jël leen benn combat, def leen spécial, te amaan na am na mbër yu mag yoo xamante ne ñooñu mag ci bis bi. Ñu dem bëri loolu ay septième combat, ay sixième combat, dem jël ñaari booy yoo xamante ne làmb da leen dégg te am nañ coow làmb, mu ne booy yi ñooy bëri spécial. Ah, loolu yombut, yombut.
Lan ngay wax promoteur yi nga xam ne bëggoon nañ la teg aussi, lan nga lance, ban appel nga leen di lancer pour ñu comprendre aussi situation lamb?
Grand Ibra Diouf sama waay la. Amaana maam la ñuy waxtaan. Ñu ne ma giree nii mbër nii mu ne non, nga xam ne làmb la rek, bu jeexee du tee sama contrat ak moom mën nañ ko eggale. Le 8 août, le 6 août ñuy wax noonu. Yàlla xam na ne bu ñu Yàlla mayee ndam, pare naa ko bëriwaat.
Ndax bi ma la jëlee président ma damay bañ nga daan pare ñu jox la ngay bañ ak nii, ma ne ko non, moo bëri yooyu. Ma xasee jox sama kàddu rek, jox naa sama kàddu. Te amaan na Yàlla xam na ne dama doon utal adversaire pour le 6 août. Paa bi moo ma doon wax sax ne ma le 6 août dafa sori. Fii laa toog di ko wax. Mu ne bu ñu mënee gis beneen combat boo xamante ni jege na sax, ñu bëre ko pare mën a waajal boobu. Loolu moo tax ñu ma kon maa jël avance baax, xam nga rek, ak booy yi mën a proposé ay adversaires yu baax. Ma bañoon, xam nga, day jël avance pare doo mën a bëriwaat ci diggante bi ak distance bi. Ngay toog 6 mois bëri woo ci mbër mu ndaw, du yoon quoi.
Dëgg la.
Bëri mag la war, waaye ñun waruñu. Ñun 2 mois rek préparation baax na si ñun. Préparation combat dafa métti.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Te bu ma sañoon paa bi laa jox.
Waaw, mën na nekk, waaw.
Barkeelu si kàddu yi tuuti.
Mën na nekk, waaw.